Ngir tàbbal loxoom ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ci dëkkam bu tedd bile, tax na nag Cheikh Abdou Bally Mbacke def liggéey bu am solo. Yoon wi bàyyee ko ci jumaa ji, dox diggante kër Serigne Abdoul Ahad ak kër Serigne Fallou, romb kër Soxna May. Yoon la woo xam ne nii kat melokaan wi jéggi woon na dayoo. Gannaaw ba ko ndox ma yàqee, tëli bi nag amoon na ay jafe-jafe ba commencé woon a indi ay gàllankoor ci ñi nga xam ne nii ñoo fa romb. Gannaaw ba mu joxee ay jéego, amul benn saafara, ci la daal di jël ay matuwaayam nag, taxaw temm ne day defar tëli bile. Ci loolu nag mu ànd ceeg entreprise bu mag, ñoom ñu daal di sóobu ne dinañ ko defar ci diirum 3 fan. Gannaaw bañ ko tàmbalee gaawu, dibéer, altine, ki nga xam ne ni ingénieur la jiite lépp lu jëm ci liggéey bu am solo bi, indi na ay leeral ci liggéey bi niñ ko taxawoo.
Keroog samedi lañ ko tàmbali, incha Allah xam naa fii suba ñu terminer ko. Enrobé bi moo des. Biñ ñëwee tamit, liggéey bi nemee ko nañ ko ci tali yu bëri. Touba liggéey dafay xaw a des, dañuy def première couche te dafa bëri ay mbalit. Tali mënut a tege ci kaw mbalit, day mat laa, bu yàggee tuuti day toj. Fii moom lañ fi fekk, bi ñëwee ñu dindi mbalit mi, benn couche kese lañ fi fekkoon. Ñun bi ñëwee teg nañ benn, tegaat benn bu am ciment, moom lañ compacté nii, après nar a teg enrobé ci kawam pour que mu normal. C'est que liggéey bi yu ci bëri fii da doo am seetlu, maanaam bu ñu joxee liggéey ba pare, techniciens yi nga xam si ne ñoom ñoo war a nemmeeku est-ce que règlement bi li ñu wax moom lañ war a liggéey tali bi noonu lañ koy liggéeyee, loolu mooy xaw a des. Structure bi daal, maanaam niñ koy tabaxee, moom mooy manqué ci liggéey bi yu bëri, moom lañ nemmeeku bañ dalee liggéey fii ak léegi, incha Allah. Léegi nag ñun nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale nañu ba loolu ñu ngi ci li Touba dafa lay jàngalaat lu bëri, parce que ni ñu war a liggéey tali bi, peut-être saytu bi moo des. Moo tax ñun am nañ ci expérience bañ commencé saam ak léegi. Bi ñëwee fii, automatiquement dama leen xool leen lu nekk ci biir. Bi ñu xoolee, mbalit lañ fi génnee, te dañ jëloon suuf si teg ko ci kaw mbalit mi noonu rek. Moom moo tax fii nii tojoon fii yëpp, dañ ko lalli ba mu set, tegaat ko fi, compacté ko instant ba mu dëgër, xaw a soulever waat structure bi, nga xam si ne ndox mi buy taw day baras fi ku dem normal.
Diirub 3 fan yi nag ci taxaw Serigne Cheikh Abdou Bally Mbacke ak mboolem équipe bi mu àndal, tax na nag Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre, nekk porte parole yoon wi, amoon tukki yi nemmeeku yu am solo, doon ñëw nag di xool si liggéey bu am solo bile. Ginnaaw bi mu ànd ak délégation bu am solo, ñu mën caa ràññee Serigne Modou Mbacke si ci ndigalu Cheikh Bass, yëkkati na kàddu yu am solo ngir rafetlu nag pësteef ji nga xam ne ni Cheikh Abdou wone na ko ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim.
Ñëw na fi tey ci seet si doomam ji Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci liggéey bu rëy bi muy def, bi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom moo ko seetal boppam, mu neex ko rek mu defal ko boppam. Loolu kon nag dafay nekk firnde ne moom liggéeyal Sëñ Tuubaa ñor na ko. Moo tax Cheikh Mamadou Bassir, gis nga heure bi mu fi ñëw, digg bëccëg, naaj waa ngi tàng jër, mu bàyyi yitteem yëpp ñëw seet si liggéey bi, seet si fii liggéey pour mu wax leen jaa ngeen jëf, ndax koy liggéeyal Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Tuubaa moo lay fayal boppam. Waaye nag seede yi, ñoom ñii nga xam ne ñoo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba, seede yooyu ñoo koy def. Kon nag lu mel ni ak fu mu fi mën a xewee rek, sëñ bi nee na jox na leen ci ndigal, ngeen ànd ko kilifa ga nga xam ne jot na ci ndigal. Cheikh Abdou Bally, sëriñ bi ne mi ngi lay sant bu baax, ndax lii mbir la moo xam ne ñëpp ko war a roy ci yow, ndax dëkk bi moom bu ñuy wax dëkk Mbàkke, Touba Mbàkke la ñuy wax, du wax benn sant bu dul Mbàkke. Kon Mbàkke Mbàkke yi ñoo ko moom. Keneen ku ci ñëw di ci bokk it, da nga caa ñëw ànd ci ndigal. Kon nag bu la Yàlla dimbalee nga jël sa wërsëg def ko ci sa liggéey maam bi, ñi fi nekk ñëpp gërëm nañ, sant nañ.
Serigne Cheikh Abdou Bally mi nga xam ne moo initié liggéey bu am solo bi, ci biir ay kàddoom mu ngi am ak cant bu baax a baax, waaye nag lépp nag mu delloo ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi nga xam ne nii moom la sax di liggéeyal.
Dañuy sant ci teew gi nga fi teew, ndax li yéen lañ koy defal, ndax Sëñ Muntaxa fi nekk, Sëñ Siidi, yow yaay seeni tànk, yaay seen baat, yaa ko yore, te li liggéey Sëñ Tuubaa rek la. Kon day mel ne su borom dikkee, ñun amatuñ ca dara, lépp moom la. Di ko xamal rek ne ko dañ koy sant ci suñu wàllu bopp itam nag, ndax soxna May ñun moo ñu xamal Sëñ Tuubaa, xirtal ñu si ba mu ci sago. Waaye moom li ma koy sante, daf maa may occasion may liggéeyal Sëñ Tuubaa ci yu bari, ndax toolu Sëñ Tuubaa bu ñu ko mos a jox woo na ma ci mën a ci wetam, te kooku amoo ak payam, te yemalu ko ci man, njaboot Sëñ Tuubaa gépp la koy defal. As gor nag daa war di sant, ndax loolu rek moo ñu wutaleeg ñi ci des. Kon dañ koy sant di ko gërëm, te loolu xëy na mën naa ko def sax nag ci turu njaboot Sëñ Tuubaa gépp nag. Lii itam wax naa ko bëgg dem, delloo njukkal sëñ bi rek la, ndax suñu mbokki Daaru Muxti bu ñuy wax naa xam Cerno jot na, li murid yëpp war wax mooy delloo njukkal Sëñ Tuubaa jot na, ndax ku ne ci ñun li nga am Sëñ Tuubaa moo la ko jox, te kenn manqué wu dara, ay xéwal yu jeex. Kon nag war nañ ko mën taxawal ci yoonam wi ak ci dëkkam bii ba dara du sooxe, te Sëñ Muntaxaa moom foofu nekk loolu bëgg.
Dafa mos wax bis mooy moo fi ne naar yoo doon faj ba mu leen yeewi, mu ne ma: "Cheikh Abdou, lii di laa bëgg, kenn ku ne ak fa nga mane." Loolu xam nga kon leer na, kenn ku ne lu baax loo man rek sëñ Mountakha jox na la ñu digal. Kon daal sëñ bi ñu ngi la ko jébbal, di la sant, di la gërëm, di la xamal ne itam lii ab tàmbali la. Feneen fu ñu ko gis fu ne, moo xam ñoom lañ koy àndal wala keneen ak keneen, bu soobee Yàlla danañ ko def, def ca la ca war lépp nañ ci kilifteef ak ndigal. Ndax yéen itam li sëñ Modou wax, naaj bi tàng na, yitte yi bari na, boo bàyyi loolu lépp dikk taxaw fii ci naaj bi tàng wi, day wane ne dëkk bi rek moo la yitteel ak liggéey Sëñ Tuubaa rek moo la ñor. Ndax loolu si moo leen Sëñ Muntaxa sant. Loolu dafay baax itam mboolem taalibe yi xam ko, xam ne yitteem jëpp waxtu wu ne guddi ak bëccëg moo di ci luy defar dëkk bi, lu koy jagal. Mais loolu boo dul dem ci terrain bi day manqué, ndax fii wax nañ ko fi loo xam ne bir na ma ne bu jógee moom loolu dana ko jëfandikoo boo liggéey ba ay travaux dikkatee. Donc loolu da ciy baax, loolu moo tax jànkuwute ñu dem ci terrain bi di, waaye foo ko fekk rek ñu ngi ci tey taalibe yi, mi ngi ci tey dongo yi. Kon ñu ngi sant di gërëm.
Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre, ginnaaw jéego yu am solo yoo xam ne ni def na ko fa, moom itam yëkkati na ay kaddu di kaddooy cant ak ñaax ak jaajëfal Sëriñ Cheikh Abdou Bally, waaye nag di wax ne képp koo xam ne ni ab taalibe la, war ngaa daal di roy ci moom.
Di rafetlu bu baax xalaat bi ak liggéey bi, ndax xalaat bi moo jiitu liggéey bi, ndax moom mii xëy na ni ko Serigne Modou Mbacké si waxee te moom jaaraat ci kàdduum, waaye man mi koy dund ak moom xam naa ko ci pasteefam ak ñor goo ko dëkk Sëriñ Tuubaa bi ñor ak nu mu ko itteele. Moo tax nekkul kiimaan ci man, ndax yaakaar naa mën naa seere ci moom, ndax njëkk liggéeyu Serigne Touba bi ñu ànd itam suñ diggante nii rek la ma sa demee, jiitu na ko lu yàgg ba Yàlla def liggéey bi itam ñu ànd ko tam ci def pësteef ak taxawaay boo xam ne adduna sépp xam nañ ko. Du ma ne ñi dëkk ci dëkk bi ak yoon wi, waaye adduna sépp xam nañ taxawaay bi ak pësteefam ak xalaatam. Lii nag doonaat xalaat boo xam ne man mii ko xam bettuma ci moom, waaye ñu koy rafetlu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf, te lépp lu fi nit def ci dëkk bi rek moom nga koy defal, rawatina moom mii, ndax ku fonk kàddu sëriñ bi la, ndax lu muy wax lu yee danaan lu mu doon nañ ko tàmbalee ci sëñ bi, bala ñoo def dara nañ laaj ndigalu sëñ bi. Loolu moom xam naa ko ci moom. Kon lii itam nga xam ne Sëriñ Touba la koy jëfal, ndax xam ngeen ni ñi ngi jàkkaarloo jumaa ji, kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi ngi nii ci suñ wetu ndeyjoor, kër Cheikh Mamadou Fadi ne ci suñ wetu càmmooñ, kër Soxna Momi ak kër Soxna Maymuna ne ci suñ wet, ak yeneen kër doom Sëriñ Tuubaa, kër Cheikh Abdou Samad ak kër Cheikh Mamadou Lamine Bara. Daanaka kon lii dafa ne ci biir xolu Touba. Kon mbir la moo xam ne li ñuy wax lakinnaha nafsatu masdurin la, kon ñëpp la ko defal, ndax fii mbedd mi yaakaar naa bu matu 2 at tam jege na ko, yoo xam ne kenn mënatu fa war a jaar, te diggam ak Touba jumaa ji matu 100 mètre. Ba bu yàggut ñi nga xam ne yor nañ wàllu defaraat tali di waa Assirut, matu 20 fan bi ñu fi mujjee ñëw ànd ak seen waa ci kanamu El Hadj Jaay, waxoon naa ko ne ko fii de ñu bari jàmbat nañ ko ba kenn mënatu faa jaar, te waxuma la kër doomu Sëriñ Tuubaa waaye lim lëkkale dafa bari. Kon nag bu fekkente ne moom def na li nga xam ne moom la yoon murit baaxoo, mooy fu ñu séene lu baax da dox jëm ca te bañ caa xaar kenn, ku jële ku la jëy fekk si fekk si la ca. Kon loolu dañ ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko ci ñaanal ci barke Serigne Touba mi nga xam ne moo tax mu jëf ko, ndax dëkk bi moom taalibe yi fi nekk. Le Cheikh Mamadou Mountakha di wax naan taalibe yi ñoo am tawféexi dëkk ci dëkk bi ak njabootu Serigne Touba gi. Kon lu ñu fi def rek ñoom la ko defal, waaye nag Serigne Touba la ko defal, payoog Serigne Touba la ci seen moom la ci yaakaar. Kon nag ñu ngi koy ñaanal ci barke Serigne Touba, ndax kat lii mu def kat misaal la moo xam ne ñëpp ko ci war roy, ndax wa fii zaalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Li ñuy wax concurrence, bu fekkee am na fenn fu mu amee njariñ mooy ngeen di xëccoo ci lu baax. Ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraat, lii bokk na ca, mooy fekk lu baax nga fexe ba kenn bañ la caa jiitu. Kon lii Serigne Abdoul Ahad Mbacké wane, ñu bokkal Serigne Touba ñëpp, ñuy taalibe Serigne Touba ñëpp ko ci war roy, ndax dëkk bi xam ngeen ne li fi yàqu bari na, buñ ci dee xaar nguur rek lépp mënu ko def, te taalibe Serigne Touba yëpp dëkk bee leen gën a lépp. Kon nag sëñ bi lii nga def fii ba mel nii, Cheikh Modou Mountakha mi la ci sant di ci gërëm, Ndax ñëw gi ñu fi ñëw itam ci ndigalam lañ ko defee. Kon nag mi ngi la ci sant, la ci gërëm, di la ci soññaat ci fépp foo ko giseete ci lu mel nii. Loola itam nee na am nga ci ndigal, ndax jëf ko lu mu baax baax boo ci amul ndigal mën nga caa bañ a am lañ cey séentu, ndax yoonu yoonu ngërëm la. Kon nag nee na foo ko fi séenate ak bépp taalibe Sëriñ Tuubaa boo ko mën a àndal, nee na nga xam jox na la ndigal ci loolu, nga ànd ko ñoom fexe ba dëkk bi daal ñu fexe ba ni ko sëriñ bi bëggee rek lépp nekk ci condition yoo xam lu baax lay doon. Kon nag ñi ngi ñaan, ndax fii moom lu fi waay def rek gàtt nu ñaan ko Sëriñ Tuubaa la, waaye sëriñ bi fàggu na lépp te ñaan na lépp suñ borom te suñ borom may na ko. Kon nag ko am tawféex mu jaar ci yow war ngaa sant Yàlla bu baax. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko ànd ak moom itam di njabootu Modou Mamoun Samb, xamoon naa ko, ñëw na fi ay yoon yendu seulement, xam naa postéefam, xamul taalibeem. Kon yéen itam bu leen Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké woo ci li ngeen ànd ko moom, ñu ngi leen xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha sant na leen ci, gërëm na leen ci. Mu ngi koy ñaanal moom mi nga xam ne it moo tàmbaloon lii, te loolu mooy man sanna sunnatan hasana ni ko Rasulullahi waxee, mooy képp ku sos yoon bu baax ku ci jaarat rek ba àddina tukki lu mu bari bari na nga xam ne ci jëf ja nga bokk. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam fa mu tëdd Yàlla na fa dajee ngërëmu Serigne Touba, te rafet nañ jortu ndax xam nañ taxawaayam ak postéefam, te xam ne rek man amila saalihan fa li nafsihi, jëf ju baax moom képp ku ko def sa bopp nga koy defal, waaye nag wa man asaa fa alayha, képp koo xam ne jëf nga safaan bay du la weesu. Kon nag rawatina ci dëkk bi, dëkku Sëriñ Tuubaa, ke lépp lu waaye tàmbali jëme ko ci sëñ bi day yomb, rawatina bu fekkee pësteefu ko lal. Bu dul loolu lépp itam nag sëriñ bii di Cheikh Abdoul Ahad sama digg ak moom comme ni ma ko waxee, bu toon lii itam lépp loo xam ne nekk na ci rek dama koy ànd ak moom. Bu toon lu jëm ci lii di mbirum bopp mi dama koy ànd ak moom, rawatina rek lii jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa di jëm di lu jëm ci biir dëkk bi. Kon loola itam moo ci gën a dalal suñu xel. Kon nag lii Yàlla na nekk mubaarakul ibtidaa yi te am may mënul intihaa yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne nii ginnaaw bi ñu nemmee ko diggante kër Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké tëli ba fa jaar jóge ci jumaa ji jëm marché Ocass romb kër Soxna May indi woon ay jafe-jafe ci mboolem ña fay jaar. Loolu tax na nag gannaaw ba mu ko nemmee ko am ci pas-pas ñu liggéey ko ci diirum 3 fan. Mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne nii joxoñ la, tegtal la ci mboolem taalibe murit yi, lépp luñ gis ñu war ko liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ci anam bu mu mën a doon, ñu bañ cee xaar kenn.